Waaw, moom la, yónnee naa la ko.
Ok, léegi mayal nit ñi silence ñu comprendre.
Ok.
Jékki-jékki naan ay Rams nee na am na lu mu am ci yow, ma ne ko lu mu am ci man na ko teg.
Dëgg la, moom moo ma ko waxoon ak sama bakkanu ñaari doom yi. Moom moo ma ko waxoon de. Ne ma nii damaa nopp, mën naa la koo naxal ba jëlal la ay preuve ci moom teg.
Moo tax
Man du ma fen.
Léegi kay na teg naan di preuve yooyu boobu ba fu mu toll nii. Moo tax ma ne xaar ma wool sa gars yi, ñoom Kumba extension, xaw ma Kumba extension, sa sponsor yi.
Waa.
Nañu tappati sama Wave bi. Fu mu ne nii boo tappate sa Wave bi moom moo yónnee vidéo prono yi doy waar.
Ah.
Déggal ma ne prono vidéo tuunu neen
Loolu kay, ah, est-ce que man dama la
500 000 laay laaj na laaj ay million. Non, fu mu ne nii kay ndam ngay am si kawam. Te am naa beneen bu gën a non boobu, bàyyil ba ñu lijjanti code bi ba pare. Wool ñooñu moom bu ñu tap
Man daal wax dëgg Yàlla, man daal yow laa waaye loolu kay amul problème.
dégg Dégg li mu la yow kay woo leen, mun nga leen woo si suuf sax ne leen gaaw leen dugal leen ma ba mu dugg. Yàlla xam yoo xam nga du ma waxantu. Cinq cent mille francs ma yónnee la ay tuunu neenam yu set wicc wicc wicc, kanam feeñ, yaram feeñ, lépp feeñ.
Dëgg la.
Ko kay dootu ko defati moom fu mu ne ni moom moo da ngay
Barke ak sama bakkanu doom, moom moo ma waxoon ne man moom day dem ci yow def genre pour mën a am ci.
Waa léegi kay Waa léegi kay man kay duma ngaaka.
Billaahi wallaahi, kii a nekkul ku baax.
Léegi moom ba mu ñëwee kay man maa am. Léegi kay yow kay wool sa sponsor yi léegi rek nga woon ma léegi. Bon kay sama Wave bi bu nee
Waa léegi tee ngaa bàyyi man kay man ma waa loolu kay amul problème.
moom la xam nga.
Xaaral man ma woo leen, waaye man kay man boo bëggee man mën naa am lu ma rimbax.
Non, yow da ngay woo ñooñu, yow sa gars yi bëgg nañ la, da nga leen di woo ne leen Kali dafa yor ay bal ci Rams yu garaaw, taatu neen, yaram ak ween ak lépp feeñ.
Ah. Waa. Waa. Jeex na.
Allez, tapote leen ma si suuf nga koy def.
Ah.
Sa gars yi koo si woo vite fait dina la door 50 000 wala 100 000, 10 personnes sa 500 000 mën na si benn 3 4 minutes. Bu kiwee kay moom ma yónnee la ko, du ma la ko flaam, du ma def dara, dama la ko yónnee nicement nga taal live ni gars yi Telegram nga rëq live bi ne leen tey la dëkk bi di yëngu.
Ah.
Waaw kay, fu mu ne nii fii ko ñu
Jeex na. May ma ma lijjanti leen. May ma ma dajale leen.
jënti leen.
Yow bandi nga rek booy dali foor.
Dama doon nelaw nag, dama jékki-jékki dama toilette bi jóg, mais dinaa yeewu ni di la patienté.
Da nga doon nelaw nii.
Bu kiiwee kay moom tey moom réseau bi daf koy yëngal moom, bu ko defee moom dina tëj gatam booy.
Waa xaaral yow, may ma tuuti, yow toogal, yow téye sa téléphone, da nga toog nga déglu ma, dégg nga. Waa baax na.
Ok, à tout à l'heure.
Ramsi, ñun ñëpp déglu neen audio bi.
Mhm.
Audio bi kañ la woon?
Audio bi ma
Wala ay weer la wala yàgg na, lii tey la wala kañ la?
Non, non, du tey de, lii ay weer la.
Ok.
Audio bi Kaliphone ba mu ko enregistré daf ma ko jox ne ma bul ko mës a tegal kenn, téye ko parce que dama fi mësoon génne yëfi rugi ñoom roxu ku nekk di génn di wax ñoomin ku nekk di génn wax ci ñoom, te moom mu ngi nii tey mu ngi nii bëgg say mbir à tout prix. Léegi téyel audio bi nii si laa ko téye nag ba am ku ma ci waxtaan la mais mosuma ko génne.
Maanaam Kaliphone Sall moo enregistré Rox.
Waaw, moom moo ko enregistré ba pare yónnee waat ma ko. Capture enregistré ba ma koy yónnee yooyu yëpp ak li ma ko tontoo yëpp mu ngi fi, moom moo ko enregistré yónnee waat ma ko, man ma téye ko. Roxu moom tey lay door a dégg lii, mosu ko woon dégg fenn.
Léegi maa ngi dégg ci audio bi nga teg, xam nga nag lenn moom dama bëgg mu leer. Xaw ma fu wax commencé, xaw ma fu wax mujj. Ndaw si daf ne mu indi wax joo xam ne Kaliphone la ak Rox, yéen ñëpp ngeen déggandoor ko ni ma ko dégg. Wax ji fam dooree man xaw ma ko, fu mu mujjee xaw ma ko, mais ci wax ji lu ñu dégg, Kaliphone a ngi laaj 500 000 francs pour joxe taatu yàmbo Ramsi Rox. Rox waat ci bakkani doomam ne moom dina ko wuti, kii na ko ool ñoom Kumba extension. Donc Kumba, yow jigéen nga te da ngay jaay, te yow ak Ramsi ay kii ngeen, nuñ koy waxee, ñaar ñuy liggéeyandoo. Non, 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 ci français bi mooy ñaar ñuy wuta concurrent, ay concurrent ngeen. Yu mel ni buñ ciy tudd sa tur mën na la yàqal, te gëm naa ne yaa ngi sëy, yaa ngi ci sa mbirum bopp. Donc gisuma benn raison bu war a mun a tax ñu lay dugal ci yii. Donc soo ko mënee wàññi wala nga bàyyi ko mooy gën nga toppatoo sa liggéey. Man de bépp jigéen buy liggéey fii, lu ma la mun a jàppale dama la koy jàppale, su ma mënut ma noppi ci yow.
Donc lii nag moom, ça ne veut pas dire que yow Kumba Extension yaa def wala defoo, waxuma loolu de. Dama la gis ngay liggéey, ngay jàmbaar yu mel ni ñu la ciy tudd ci sa concurrent, dafay nuru dëgg te dafa am lu muy yàq. Xaw ma nu mu demee, nga gën a jàpp sa njaay, gën a fonk sa bopp, gën a liggéey. Loolu laa lay digtal en tant que góor. Yal na la Yàlla jàppale te taxaw la, parce que sa tur daf ci nekk. Ramzy, nga ne?
Waaw, loolu la, noonu la demee woon. Léegi bi ma expliqué loolu, man bi ma koy expliqué, maa ngi naan kaan kii boo ko waxee moom, est-ce que du la enregistré? Parce que man lu yàq sama dama koy mu ne ma non, xam naa ne actuellement nii Rox bëgg na la am à tout prix, bàyyi ma wax ko loolu. Su ma joxee 500 000 ba pare nag, ma lekk samay 500 000, ne ko joxuma la dara. À ma grande surprise, man ak Kaliphone dem nañ ba neexootuñu, parce que man yéegatuma live am, dematuñ ci moom. Moom wax na ma ko sax, nee ma dama la mere parce que da ngay dem ci ay live yoo xam ne ñooñu dama joteex ñoom. Ma ne ko man boo joteex ñooñu du man, yow yaa tax may yéeg. Man tamit mooy loolu, dama fay nekk di jaay. Boo joteex ñoom, yow déggoo ma saaga la, déggoo ma wax la dara. Moom ba tey bi mu live rek, bi mu waxaat noonu, moom yeewaat na boppam, parce que nee na ma carrément man maay avocat Rox, man maay avocat li yëpp. Cheikh Ahmed, wax ji li ko guddal lu mu gàttal, barke yonent bi, Kaliphone moo yëkkati loolu jox ko Rox, Rox jox ko xaalis.
Ok.
Barke yonent bi.
Léegi xaar xaar, nan la Kaliphone amee sa vidéo ba di ko yónnee? Fan la jëlee vidéo bi moom Kali?
Maa moom dañ daan génn bu yàgg loolu.
Maanaam da ngeen nekkoon ci relation far ak jal?
Waa.
Ok, moom nu mu amee sa vidéo? Yow la neex nga vidéo sa bopp jox ko?
Non, du vidéo bu ma vidéo de, appel la. Man du ma fen dara, li may li fi nekk rek laa lay wax, waaw.
Appel la yéen ñaar. Non, man xaw ma, damay laajte parce que am naa xel. Soo ma waxee lu suma xel nangu, dinaa comprendre. Léegi yéen ñaar da ngeen doon génn, ngeen doon def appel vidéo, maanaam yéen ñaar ñëpp ngeen ko doon neexal.
Waaw. Loolu moom kon xelam foofu la toll woon, moom moo capture, mais man duma ko capture.
Ok, moom dafa toog wax la nga génne, wala moom dafa rocc, yow nga ràcc?
Soo xam ne fii c'est kii wal loolu waaye.
Munuma kii, non, xaaral da man yaa woote, dama bëgg a xam lu leer parce que da nga tudd ay tur, dama bëgg a xam lan moo xew. Seen wax ji mu ngi may déranger bu baax a baax, mu ngi may perturber, yéen ñi nekk ci néeg boobu. Munuma comprendre lan la. Yow yaa expliqué, dama bëgg a xam rek lu leer.
Dëgg la.
Dama bëgg a xam lu leer.
Li ma lay expliqué
Parce que li ngay wax, 13 000 personnes yi fi nekk mën nañoo xam wax ju yenu maanaam nit ñi dañ koy xam.
Li may wax nii dafa fenuma ci dara, yokkuma ci, wàññi ma ci lu yenu maanaam lu may expliqué dong laa expliqué.
Non. Non, fenuloo wala fen nga, c'est autre chose. Li may laajte mooy nan la demee ba moom Kaliphone mu am yow sa yii nii ma gis, nu mu demee?
Ni mu demee, expliqué naa la. Dama nekkoon ak moom, loolu yàgg na. Du daaw, du ren, du daaw, yàgg na. Ku gis vidéo boobu sax xam na ni lii mooy loolu, yàgg na, du tey. Boobu maa ngi sax coupe ñu nekkoon. Man nag duma enregistré nit, duma capture nit. Moom moo capture, mais man capture ma ko. Xam nga mënoon naa fi nekk naan laan capture naa ko te capture ma ko. Li fi nekk loolu laa lay wax, moom moo ma capture tey ko. Xaw ma ne woon nag capture na ma, wax dëgg Yàlla. Ba barki démb biñ ma ko yónnee laa door a xam ne kii capture na ma.
Ok, mais yow ci sa xam bi nga xam sa bopp, leer na la ne lii appel la woon, yéen ñaar la woon, loolu moom leer na la yow.
Ah ba ah waaw, bien sûr, bien. Bu doon kii la vidéo wala feneen, man la lii kii la ak kii, mais barke yonent bi appel la woon. Maa ngi koy fàttaliku li mel ni démb ci man, appel la de. Moom moo ko génne. Ma wax li fi am, moom moo ko génne. Man aw ma dara lu may nëbb tuuti, ndax fi amatul dara loo xam ne dañ ko fiy nëbb. Moom moo ko génne. Te démb message naa ko sinap, ma ne ko yow yaa def lu ñaaw lii. Ah, amul benn problème, jël naa lépp teg ko ci loxoy Yàlla.
Léegi mbir mi yëpp bu mu xewee, comme yow safar la woon, yéen a doon génn ba ngeen àgg ci lii, ndax woowaat nga ko laaj ko lan moo ko dugal ci li wala wax nga?
Woowaatuma ko nii pour oowaat ko, message laa ko bàyyi rek. Lu ma koy oowaat, amatul dara lu ma koy oowaat. Ku xës ba def la nii, toroxal la ci àdduna, doo ko woowaat. Man oowuma ko.
Ok, après loolu ndax am na dara loo bëgg a wax?
Non, instant yi moom aw li may wax xëy na man après man dinaa ko wax, mais li ma doon wax pour leeral ko Sénégalais mooy kat Kaliphone moom moo génne affaire yi, moom moo bëgg a tourner carte bi ne day setal Rox, moom moo ko génne, moom moo ko jox. Li tax mu génne ko nag, moom la neex, jotewu maax moom, defuma ko, waxuma ko. Moom moo toog ba mu neex ko, xam na ni instant yi problème am na, te mosoon na fee proposé Rox lool, mu ne ah xaaral léegi rek ma génne carte gi, man sama yoon nekku ci, amatuma dara loo xam ne dama ko ciy perte, moom mu def lu ko neex.
Ok, man li ma la bëgg a wax, man Cheikh Ahmed Cissé, mu engagé ma, man mooy ne loo jotee Xawma ci dara, yéen a doon ànd, yéen a jot. Loo sekk ak Kaliphone xawma ci dara, yéen a doon sekk ba taat génn ci yéen i neen la. Man yow laa am soxla en tant que doomu aadama. Problème boo fekkeewul wala ñaar ñuy wër garab doo xam ko jiitu. Nekkuma position juge kii moo am dëgg wala kii moo tooñ, duma ko def. Ndax ba ngay dem ci ñoom tàgguwoo ma, yëguma ko. Bi co problème amee laa yëg. Li ma la mën a wax yow mooy benn njuumte du déterminer sa àddina. Da nga juum. Ndax àndi TikTok dafa am fu mu war a yem. Te ku mel ni Kaliphone Sall jël doomam yóbbu mu jàngi, di jël taati góor ak jigéen di bëggee ka génnee, yow sa xel warut la woon a may ngay génn ak moom. Far den koy tànn, jëkkër den koy tànn, bàyyi doom den koy tànn. Erreur boobu nag moo la coûté cher te daf lay gën a coûté cher. Booy dugalante war nga seet ku am yërmande ci jigéen, ku mën a suturaal jigéen, waaye koo xam ne fu mu meree def lu bon ba yàqal ko, soo dugalante moom yaa ko tey. Kon yërëmuma la ci loolu. Deuxièmement, nan ngay nekkee ku nekk TikTok di simmi sa bopp yaramu neen, moom simmeeku? Lan moo la ko jaral? Xanaa boo simmeekoo ba ràcc moom mu simmeeku, bu capturé nga capturé denc ngir ëllëg nettali day am. Loolu it sa erreur la. Amaan nag sa sutura bi xaaweeku, Yàllaa ko dogal ci yow. Man en tant que góor maa ngi lay massaw. Fii bari na ñuy def appel ak yónnee vidéo, waaye gentleman dëgg du wane taatu jigéen ba di ci laaj 500 000 di ci dil, ànduma ci. Maa ngi lay massaw te di la encouragé, nga xam ne sa ndey bu la gërëmee benn njuumte mënu koo yàq. Maa ngi lay massaw di la encouragé, sa liggéey bii nga nekk na nga ko fonk, te bis boo delloo Dubaay boo jaayee man ma ñëw ak su may nandi te ñu jënd jàppale la. Njuumte déterminé wul dundinu doomu aadama. Man kàddu gii laa am lu ma lay wax, waaye den la tooñ ak tooñoo, nekkuma position boobu. Duma fi nekk itam dóor Kali wala dóor Rox, duma ne duma foofu. Ñoom nag bu leen neexee ñoom ñu taal wax ci man, parce que ku am saaga saaga ngay joxe, mais man awma lu ma leen di jox, awma moral bu ma leen di jox, awma lu ma yow laay waxal yow que juum nga, xale nga, jigéen nga, amal courage te xam ne appel vidéo ñi koy def bari na, ñiy tëdd seen far di màcc ci seen ween yi bari na, ñi baaraam bari na, ñi ñuy jooy na xattit, muy Rox, muy man ñii toog, muy Kaliphone, ñun ñëpp jooy neen fi. Parce que ku noppiwut ci deri nit ñi, Yàlla du noppi di uññi sa sutura. Man jàng naa suma leçon, keneen keneen day jàng leçon, c'est la vie. Uma lu may wax ci ñoom, mais juum nga, juum nga. Ku tooñ nag yéen yéen a ko xam, la cay dëgg yéen a ko xam. Li ma d'accordul man mooy ba ko jur, parce que bajo bajo rek la nag. Da ngay fonk sa bopp, respecté sa bopp, téye taatu nit ñi. Mën nga geer, mën nga xeex, waaye saaga ndey bokkut ci saaga baay bokkut, xasante la. Lii TikTok la rek, day jeex, lii dafay jeex. Donc awma bugguma sax nga joxe explication. Yow la doxal, nga nangu ne juum nga, nga defaraat sa bopp, defar sa toogaay, xam looy wax. Xam foo koy waxee, xamit noo koy waxee, ndax àdduna dund bu sotteegu lu ne xaj na ci. Am na ñoo xam ne tey lii dal la yërëmuñ la de, den naan ñaw daf ko mën. Am na ñoo xam ne yërëm neen la, am na ñoo xam ne même yow neexoo leen, lii neexut leen, parce que dañu baax, dañu bëgg lu baax. Billaahi mën naa laa waatal ci Yàlla, am na ñu bokk Team Rox, bugguñ lii dal la parce que jigéen nga. Nit ñi dañu baax. Am na ñu bokk Team Kaliphone, bugguñ lii, nattu la.
Cheikh Ahmed.
Waaw nga ne.
Cheikh Ahmed, man nit gënuma baax. Man bañ nag ba li may def ci TikTok, man damay ambiance, bu may xas nit damay ruubee, waaye Yàlla bu ma fay.
Sama xol këñ.
Utiliser contre yow ëllëg, bul jooy, da ngay dëgër. Lu am am na ba pare, da ngay dëgër, bul jooy. Noonu yaa ngi seetaan, soppe yaa ngi seetaan. Man kàddu gi ma la mën a jox, man Cheikh Ahmed Cissé, mooy saa yoo ma soxlaa woo ma, ma dalal la, ndax ku la jiitu ci néeg bu lëndam war laa wan a wax fooy toogee. Te bis boo ñibbee Dubaay, boo jaayee ma jënd, ñëppay jënd, ñu jàppale la. Man fa laa ne, man ci jàppale nit laa nekk. Da nga baax ak da nga bon du lu nit ñi war a xam. Yàlla moo la bind te du la laaj kenn. Sa ndey la la boo Yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla suturaal. Maa ngi lay bàyyi nga noppale ko, dégg nga? Wala da nga am loo bëgg a tàggatoo? Yéen ñi bokk ak moom di xaritam, dimbale leen ko, bu leen ko yónnee dagg-dagg, bu leen ko woo ci wax ji, motiver leen ko. Nit dina toll foo xam ne ça va rek la soxla. Beneen bi ci des, Rox, dama lay tudd, yow laa bëgg a waxal, gaaruwaale wu ma yow directement lay adressé suma parole yi. Maa ngi lay fàttali ne man ak yow dañu bokk yaayu dee. Sa baay jiitu, yàlla na leen Yàlla jéggal comme ni ma bëggee mu jéggal suma ndey ma. TikTok bi stress moo la fi indi woon, ngay dese stress lu bari buñ la ci fekk faal. Yow yaay wax ne 44 maamu dammel nga am, amal loo bañ, amal loo jomb. Ca la nga nekkoon, continuer ci loolu. Yaa ngeeg ñaari doom te àdduna dafa gudd tànk. Man maguma la, mais danga ma jox cër ba di ma woowee bàyyi. Loolu duma ko mus a fàtte ci àddina ak lu xew. Moo tax ma ne suma life bi maa ko moom, duma ko mus a samp saaga sa. Bi ma fi nekkee di wax ci nit ñi, Yàlla ci biir nit ñi la ma toroxalee, weer ma. Yàlla moomu defoon ma ko, moo mooy sa borom yow. Xamal guerre boo xam ne day continuer, amalu la njëriñ. Fii am team du dara. Sa team bi ñu bari tas neen, te ñu bari ci sa team bi ñu ngi wax ak man, mais musuma am problème ci loolu. Ne bu jot di nga am ku génn sa team di la cottal, génnaat génnaat, ànd bi dëgguwul. Sa priorité sa bopp, say doom. Bët bu set nga toog di gaaruwaal. Fii la fi jaamaan wax ak ay jigéen, ma ci wax nga wax ca la nga ci wax, te taxaw nga fii ne jaamaan ñoru la, doo déglu musique am, parce que man nga soxla, doo ma musa am, man du ma musa ràcc ak yow. Li may réccu kay mooy ba nga ma saaga, la ma la defoon lay réccu. Maa ko def, maa ko wax, du ma nëbbatu. Te ba ma ko defee nit ñi xam ne ne def naa, te yow xam nga ne def nga. Buggatuma jaar ak yow foofu te duñ fa jaar. Loo ma def baal naa la, mais yii nga doon wax ak Kaliphone, xaw ma nu mu demee, mais rafetul ci ku am doom nekk. En fait yow waru la quoi. Rox, yow da nga neex, da nga daan ñëw ambiance, nit ñi bëgg. Bàyyil nit ñi, bàyyil saaga, bàyyil gaaruwaale, nekkal ci sa bopp. Yaa def wala defoo, waxuma loolu de, déterminé wu ma loolu, mais yow laay waxal carrément. Defaral say njuumte te dellu ginnaaw. Jigéen nga. Gis nga le Bijou Ngoné ne vivre au Sénégal, réussir au Sénégal, bépp Sénégalais bëgg na ko. Ramsi wàcc na Sénégal dem, ñeneen day dem, yow mënoo dugg Sénégal. Man Gambien la, bu ma xëyee dem Gambie te bis ma ko ne damay dem Sénégal, mais yow mënoo fa dugg. 19 plainte nga fa am. Maay wax ak yow nag, benn ñaar ba 19 plainte mu ngi lay xaar cybercriminalité, laaj ko ku la neex. Donc loolu yëpp dara joru ko. Lii TikTok la, dafay jeex. Yow liggéeyoo TikTok, jëndoo jaayoo, léegi looy saaga, looy xuloo, looy xeex? Toppatool sa bopp, toppatoo sa ñaari doom, bàyyi nit ñi. Non, jaru ko, bàyyi mama laay, jaru ko. Loolu mënul, warul nekk. Kaliphone, barki démb nga waat fii ne doo musa waxati ñëwoon. Man ma ne da ngay fen, mais dama la bëgg a bàyyiloo xel dara. Àdduna laa lay yee tuuti. Barki démb indi nga sa doom taf ko, ñëpp xàmmee kanamam.
Mu ne woo yaay day tari alxuraan. Ubbi nga benn porte pour say noon muusul. Barki dem mu génnee nga benn photo sa doom teg wane sa jabar te taat bu ne nga ruux. Yaa ngi ci appartement ak Arona xawma lan sa jeeg boobu yaa ngi koy fóon, yaa ko flamme rox. Dama juum ci wax bi, Ramsi mu flamme ko, mu ngi suma téléphone. Abi Arona lu ne la la teral, da ngeen doon génn ci appartement ngeen nekk, xam nga ne fenuma. Audio bi Abi Arona yónnee woon ndaw soosu mu ngi nii suma téléphone, mais duma ko teg. Man duma yow. Suturaalal jigéen ñi. Abi Arona mag la, suturaal ko. Appartement ba ngeen nekkoon doon fóonante ba nga flamme ko Ramsi yàggo, soo ko flamutoon duma ko gis, te xam nga ne fenuma. Audio ba mu yónnee woon ne nekk bi ngeen nekk neexul mbokkam mi, bu amutoon duma ko dégg, mais duma ko teg. Duma yow, doo man. Classe yi ñoo dul benn, mais dama lay bàyyiloo xel ne am ngay doom te ñu ngi dund Sénégal, am nga jabar te mu ngi dund Sénégal. Munoo nekk bitim réew di ruux taati nit ñi te sa jabar nekk ci jàmm, munul nekk de. Di nga fi ruux koo kenn day waaxoog bal fekk sa waa kër yi jam leen ba ñu dee, parce que nit boo ko merloo mënatoo contrôler réaction. Bàyyil xel ne da nga am njaboot. Soo mënta ragal Yàlla nga sóoraale sa njaboot. Te audio boobu yow xam nga ne am na. Appartement ba nga nekkoon xam nga ne am na. Ramsi mii tey yaa def ak defuloo waru la, mais nag comme taatu góor nga mën a bëggee ba di ci kontaan, góor seet si la ngay jooy naan mën nga def lu ne. Bàyyil taat yi ngay wane. Sa ndey am na taat Kaliphone, te ci taatam nga jógee. Demal nga sulli ko fi mu nekk nga wane taatam, munoo loolu. Bàyyil taati jigéen ñeneen ñi, yaay leen taat taat la rek. Mais téye sa taati jabar, téye sa lëfal doom, téye sa lëfal yaay ba pare di wane lëfi jàmbur, rafetul. Bàyyil loolu, rafetul. Génnal ci li nga nekk. Gentleman, coupe du monde bii door, nit ñi war a nekk ci coupe du monde, nga nekk ci lëfi jigéen. Suba yaa ngi ci biisu ngoone, waroo def lii, kii toogal bul nangam. Yow lan la? Doo dagg sa koy bi nga dem monte ji lëf. Aji maas kay yóbbul ma Kaliphone ci xaw ma nan travel, waaye ñu daggal ko cucóor. Génnal ci li nga nekk, ñàkk nga fayda torop, da nga ñàkk fayda. Doo toogee mel ni ku am farat, mën a duul, mën a dul topp jigéen ñi rek. Waa neen kii woowal ñii, neen génnee 500 000, moom kay neen tappate suma wéef bi. Gis nga ripaas boo ko bëggee di sañse comme ni, ah comme ni jëndoon nga micro mais amoo bi nekk ci jàmm. War a làng Sénégal ne xeet 50 millions teg ne neen def damay takk jabar et du nii de. Da ngay liggéey te bàyyi jigéen ñi ci seen bopp. Yaa ngi yàq sa àdduna, mais non seulement yaa ngi yàq sa àddunaay doom. Lu leer laa la wax. Sa doom pour gars yi récupérer ko nii mu jaral leen ñu dugal kenn bu mu la bett wax la ci biir wax nag. Bàyyil sa xel bu baax li ma lay wax, du ma waxantu. Yaa ngi exposé say njaboot ba pare di saaga njabooti jàmbur yi, mënta nekk. Ramsi mii dafa am ndey, dafa am bàjjan, dafa am mbokk. Sa lëfal doom bis bu génnee ci internet bi bu mu la bett de. Wax la ci biir wax dafa laaj déggin nag. Pour gars yi jekku sa jabar nii time ko wane ko nii bu mu la bett de, parce que tooñ boo xasee tooñ nit mënatoo contrôler réaction. Bàyyi jigéen ñi nga nekk ndey góor, nekkal góor nga bàyyi jigéen ñi. Kaliphone Sall, du ma fi nekk naan xaj beeg nangam, yow laay waxal directement. Sa jikko ji rafetul, rafetul. Yi fi ñàkk fayda yii nga dugal Rox mënoon na ñàkk. Rox sa jigéen la, bu ñëwee da nga war a wax ak moom farata, mais di ko dugal ci bañ di ko enregistré. Yow Rox war na wax ak yow nga enregistré ko yónnee ko Ramsi yàgg. Yow ban sa ngay joué? Yow enregistré nga Ramsi ne da nga koy jaay Rox, enregistré Rox fa ngay waxaale ak moom yónnee waat Ramsi yàgg. Bu ci dëgg ak yow yaay kan? Maanaam yow sa loyauté yow Kaliphone fan la nekk? Maanaam ci Rox nga loyal wala ci Ramsi, ci kan nga loyal? Benn doomi xaram nga boo xam ne loyaloo ci sarab ndeyam yow, lu dul sa bopp loyaloo ci. Rox bi yaa ngi gis, xam nga sa audio teg nañ ko ci fii, moom enregistré na la yëgoo ko, ñu ngi may bindal yeneen audio am na yéeni neen la rek. TikTok bi ku fi ñëwul jaay Ñëwoo am sa personnalité di wax ci yu sew yi rek ngay dugg. Nga ne ma ne la bu ngeen paree kaawaat li benn semaine, bàyyiwaat, jàllaat ci beneen kaa. Ba kañ? Nee naa leen kaa day jeex ci réew mi, parce que nit ñi seetaan kaa yi ñoo sonn, intéressé tu leen. Te Kaliphone, na nga suturaal Abi Arona, mag la, am na doomi mag, suturaal ko, suturaal ko. Ay audio loo koy transféré, nit ñi bañ ma koy transféré. Audio Abi Arona mu ngi suma téléphone. Moom Abi Arona bu déggee xam na loolu. Pour la ci gañ quoi. Lu mun a xew, Abi Arona yàgg na laa dimbale. Abi Arona, yaa ngi fàttale ko bi ngay wër ci.